Sénégal la bokk. Abonnez-vous sur votre chaîne Sénégal la bokk et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche de notification. Sénégal la bokk, la chaîne des grandes valeurs.
Dal leen ak jàmm, mbokk internet yi. Tey jii rek dañuy ñëwaat si wax li nga xamante ni mooy si wàllu politique, ginnaaw kookee di Doudou Wade bokk foofu ca Parti démocratique sénégalais. Jamono yi rek nga xamante ni ba Macky Sall tuddee woon li nga xamante ni mooy Abdoulaye Wade stade boobee sa Diamniadio, moom Doudou Wade génn na rek di wax ni li nga xamante ni mooy rapprochement entre Macky Sall et le PDS. Loolee sax ñu bëri dañoo jàpp ni du yoon, ndaxte li nga xamante ni mooy sortie médiatique bu responsable bu PDS defoon rek ci semaine bi ñu génn, des organes de presse ñoom rek dañoo conclure li nga xamante ni mooy Parti démocratique sénégalais ak Alliance pour la République, maanaam APR, dañoo war a booloo. Moom ku ko wax nekkul kenn ku dul Doudou Wade, ab responsable politique. Nee na nag li nga xamante ni mooy famille libérale yi, ñoom rek dañoo reconstitution à la famille rek la ñu bëggaat, maanaam li nga xamante ni mooy Parti démocratique sénégalais bu PDS, te ki nga xamante ni mooy maître Abdoulaye Wade jiite ko, moom rek la ñu bëgg mu booleek li nga xamante ni mooy Alliance pour la République, maanaam APR bi nga xamante ni kii di président Macky Sall jamono ji rek moo nekk ca bopp ba. Waaye nag moom Doudou Wade dafa jàppoon ni li nga xamante ni mooy famille libérale yi mosuñoo séparé wu, naam sax Macky Sall dem na ak boppam, ñoom nag ñu toog ak li nga xamante ni mooy parti PDS bi nga xamante ni moo dundal li nga xamante ni mooy APR. Moom Doudou Wade, am na sax ñu naan kii di Doudou Wade lu mu wax tegu ko fenn. Kii di maître Abdoulaye Wade nag, moom nag dafa mel ni gisul lu nuy mel, ndaxte li nga xamante ni mooy PDS bokkul ak benn parti. Waaye nag ci communiqué de presse bu mu def, moom Mayoro Faye bi nga xamante ni mooy chargé de communication du parti, moom nag nee na kii di Abdoulaye Wade mooy secrétaire général national. Moom nag mu ngi wax ni li nga xamante ni mooy PDS, Parti démocratique sénégalais, mu ngi chaque jour ci opposition bi. Nee na parti boobee rek opposition la. Moom nag mu ngi wax ki nga xamante ni mooy Doudou Wade, lii di APR ak Alliance pour la République du ñu ànd mukk, ndaxte li nga xamante ni mooy APR moo nekk parti au pouvoir, te PDS nañu jàpp ni rek moom rek ab parti au pouvoir rek la nekk ci kanamu Macky Sall. Moom Abdoulaye Wade di secrétaire général national, moom nag nee na li nga xamante ni mooy PDS dina def kéemtalaay kàttanam ba gagné li nga xamante ni mooy élection législative yi ñu ñëw, nga xamante ni 31 juillet rek lay am atum 2022.
Sénégal la bokk. Abonnez-vous sur votre chaîne Sénégal la bokk et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche de notification. Sénégal la bokk, la chaîne des grandes valeurs.